Al ustaaz Alxaaj Jóob, ku julli jàng saar door a jàng faatixa, maanaam daa kabar njëkkee jàng saar, jàng faatixa ba rukoo siggi, door a yëg ne moom juum na ndax jiital na saar. Waaw, kooku atteem mooy atteeb ku jàngul saar. Saar wi mu jàng njëkk faatixa kontewul, maanaam dafa bàyyi sunna. Mel na ni daa waroon a jàng faatixa ak saar, waaye faatixa rek la jàng, kon daa wàññi, day sujjóot xabla salaam. Beneen bi mooy laaju Sëriñ Abdul Qadir, labat lay laaj kii bëgg a soxna, diir bi muy jokkoo ak soxna si ak ay kilifaam ngir bëgg a xam ay jikkoom ak i melokaanam, naka lay toll ak lan la ci sañ ak lu mu ci sañul. Loolu moo tudd xitba, muy labat. Baat bu sharia xam la, téere fiq yi di ko jàngale, jëlee ko ci alquran, jëlee ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye amul tolluwaay buñ naan nangami fan wala nangami weer wala nangami at. Lii mbir tey mbir daal mooy kii bëgg soxna, saa bu gisee soxna su mu bëgg, gëstu ba xam ne borom diine la, ay jikkoom doy na ko, mu sóobu ci sëy ba, ñaan ko ñu may ko ko. Loolu mooy fulla, mooy diine. Waaye labat yu yàgg yi mën naa jur yeneen. Te kii toll ci labatit, ku góor ki ak ku jigéen ki, ñoom ñaar ñëpp nañ xam ne doonu ñaari way dencante. Yenn wax yi daganul seen diggante ak wéetaay yeeg yenn jëflante yuy niroog ne dañoo daganal seen diggante te loolu amagul, nañ ko wattandiku te xam ne lu xaraam la. Wallahu a'lam.